Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, jëmm ji mooy Serigne Codé Seye, dëkk ci àll bi nga xamante ni mooy Touba Darou Salaam Sessène ca ginnaaw Mbour. Mbokk yi, tey fi lañ ko fekk. Yéex ngeen ko gis ci weeru koor gi, gisu leen ko ci ndax day tëju di woor, waaye di bind kaamil boo xamante ni at mu jot daf koy bind. Mbokk yi, kii 12 weer yëpp daf koy woor. Ci àll bi nag la dëkk, ci la yor daara, ci lay jàngalee jaam Yàlla yi, waaye ci lay dimbalee jaam ñi. Fii mu toog mooy fii nga xamante ni mooy suufu jànj bi, ku ko fi mas a fekk sa aajo faju na. Gis ngeen garabu bent ñi gi la jàkkaar lool, muy borom xam-xam boo xamante ni, mbokk yi, jëmm ju ragal Yàllaa ngi nii. Kaamil bi mu bind ci loxol boppam, yaakaar naa at mu jot daf koy bind di ci faj aajo yi jaam ñi. At mi yëpp nag daf koy woor. Weeru koor gi gisu leen ko, weeru koor gi déggu leen ko, ndax nanguut a génn, ndax day tëju di jaamu Yàlla suñu borom. Tey danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee xam-xam, mais laata loolu dañuy bàyyi Sëñ Codé mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Codé Seye, ñoo ngi lay.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ dégg, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax, te di leen delloo ziar bu baax, te di leen ndokkel bu baax a baax ci weeru màgg wu tedd wi ñu génn, di sahru Ramadan al mubarak, doon weer woo xam ni at mi benn yoon rek la ci ñëw, te suñ borom moo ko tudd ci Alquran: sahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayyinaatu min alhuda wal furqan. Waxaat tamit: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaxuna. Nga xam ne koor gi suñ borom dénk def gim ñu koy defloo, dana maa leen ko sant comme ni ma ko sante woon ñi leen fi jiitu woon. Kon ñi ñu fi jiitu woon doon nañu war, waaye nag lim ci jeexalee la'allakum tattaxuna, def gim ñu koy defloo, ñu am ci moom jële ci ak ragal Yàlla kese moo tax mu ñu koy defloo. Waaye nag damay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, waaye di ko ñaanal bépp xalifa général bu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ñaanal jàmm ñëpp, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xam naa ne daal képp ku ñuy bàyyi xel ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye weer wi nga xam ne moom ci lañ génn, muy weeru yërmande, weeru tawfeex, weeru jéggal, weeru goreel la ci sawara, weeru yërmande, ñu ngi ñaan suñu borom nangu ñu jàmm Yàlla yëpp. Comme noonu nga ko waxee, weer wi, comme boo gisee tamit suñu borom di ñu julliloo, inna salaata tanhaa ani fahshaai wal munkar. Boo xoolee julli, li ci suñu borom wax dana boo koy def dana tax nga bàyyi bépp ñaawteef wala bépp bàkkaar bu mag. Boo gisee ñuy natt asaka, suñu borom li tax mu ñuy nattloo asaka wa ilaa mu ñuy génneloo asaka ci ñi ko am ngir gën la gën a laabal sa xol, nga am ak ragal Yàlla kese moo tax. Boo gisee tamit mu ñuy ajuloo Màkka, aji Màkka, boo xoolee ku rëy du fa dem, ndax da ngay simmeeku ba def yaramu neen, taraxlaayu ak woddu, loolu ku rëy du ko def. Moo tax loolu lépp daanaka li ñu suñ borom di jàngal daal mooy ñu am ak ragal Yàlla. Yàlla na ko suñ borom defal. Ni nga ko waxee nag, comme ci biir weeru koor gi, 12 weer yëpp Yàlla dafa dogal dañ koy woor, waaye nag lépp dañ koy def ngir jaamu ci Yàlla ak liggéeyal ci Yàlla. Waaye bu dee weer wi moom moo ñu ko sant ngir ñu def ko. Ku ko deful, képp koo xam ne ab jullit nga te mësër am 18 at wala 18 ans wala ngay gént di sëy, xamal ni togg nañ jëf, togg nañ la jëf. Li war sa baay ak sa yaay moom moo la war. Bépp ba bépp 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 farata bu ñu war a def nag te defoo ko, suñ borom tegal na la ci ab daan, lu muy lu mel ni julli, muy lu mel ni woor, natt asaka ci boo ko mënee, aj Màkka, yooyu yëpp. Waaye bu dee yeneen weer yi nag, ñun ñoo ko teg suñu bopp ngir di ci jaamu Yàlla ak di ko ci wéetal, ndax comme ni nga ko waxee, dañoo sanc fii ci barab bi di yar, di jàng ak di jàngale. Waaye nag ku ne xam na ni suñu borom ngir nga jege ko dëgg-dëgg, faaw nga nangoo sonn te di ko jaamu te ragal ko. Ba tax na kaamilu Alxuraan bi ñu tiim ci biir weeru koor gi, moom weer wi dafa doon woo weeru promotion woo xam ni amuñ jot goo xam ni lépp dama koo fatu woon xalwa ke, ndax bëri na ñu may woote mënuñu maa jot. Ci la Yàlla dogal kaamil bi ci lañ ko bind ci suñu loxo. Waaw, waaye li ma mën a wax daal mooy fa baax daan am ba tey, boo demee da nga ko fa fekk, ndax barab bi rek war na ko firndeel ci taalu jàngkaay yi nga xam ne gis ngeen ko fi. Waaye daal li wér te wóor, weer wi daal dundal nañ ko ci jaamu Yàlla ak di maytu ak di ko woor, di dimbali nit ñi te Yàlla tax, ak ñi nga xam ne ñi ngi doon jëflante ak ñun, ñoom ñëpp fàttewuñ ci kenn ci ñaan. Waaye daal ñu ngi ñaan ñaan yi ñu fi ñaan, te am na loo xam ne tamit gis nañ ko ci président de la République. Waaye nag ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Loolu daal moo waraloon kii bi. Bisimilah.
Sëñ Codé, sëriñ sépp nangu nañ ne ragal Yàlla ak gëm Yàlla, Yàlla daf la ko defal.
Ba tax na boo ñëwee fii ci Touba Darou Salaam Sessène, da nga fi fekk Mbàkke Mbàkke yi, da nga fi fekk ñi sant si, da nga fi fekk tamit ay kilifa yoo xamante ne ay sëriñ lañ, ñu ñëw fii ci sa keppaar di sàkku ci xam-xam ci sa jëmm ji. Donte am na ci ñoo xamante ni sax ñoo la féete mag, mais jàngal nga ay kilifa tey jii ba jox leen lijaasa ci wàllum lasraar. Firnde ji mooy kaamil bi nga xamante ni ci weeru Yàlla nga ko bind, muy ci mois de Ramadan. Mais Sëñ Codé, dafa am loo xamante ni Sénégal lay bokk na ci nangu liñ la gën a nangul, muy Sëñ Codé bu la xoolee rek day xam sa ay mbir ci wàllum seet, ni nga ko maîtriser ak xeeti xam-xam yi nga ci yor. Nit ñi ci boppam ak borom xam-xam yi ñoom ñoo la ko nangul. Sëñ bi, seet li la ci Yàlla dénk tey, bëggoon naa nga waxtaan ci ak Sénégalais yi.
Waaw, jërëjëf suñ dégg ci laaj bu am solo boobu. Xam nga lii moom jagleelu suñ borom rek lay doon, waaye kaamilu alxuraan nga xam ne 60 xisib la. Ñi mokkal alxuraan te jaar ci daara danañ xam li may wax. Ne bind ko ci weer yombul. Waaye nag bu suñ borom defee sa mbir mépp di alxuraan, te alxuraan ci la lépp nekk, maa farratnaa fil kitaab min shay'in. Waaye di tontu ci sa laaj bu am solo boobu nga xam ni ci wàllu seet ak ñi nga xam ne dañ fiy ñëw. Loolu moom nit melul nam wax nam jëf la mel. Waaye képp ku suñ borom dimbali nga nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, bu Yàlla suñ borom dogalee ba nattu la ba nga ñëw fi de, comme li nga wax yow moom dana ko teg bët ci kàttanu Yàlla. Comme façon kilifa gu nekk dafiy ñëw. Loolu nag du ak ndam, waaye nag wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Suñ borom bu la mayee dara, bu la neexee nga wax ko wala nga wane ko, waaye lépp ci ak sant lay dugg ba tey. Dañ ciy sant Yàlla bu baax. Loolu nag suñ borom mooy maye, mooy li mu wax ba tey rek, faxaalu li maa yurid, mooy jëf lu ko soob, mooy def lu ko soob. Fa waxaat tamit wa annal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. Ngëneel mi ngi ci loxol suñu borom, mooy xool ku ko soob mu jox ko ko. Waaye daal li wér te wóor, képp koo xam ni jël naa sa tur, sa tur waajuru jigéen, koo mën a doon, Yàlla xam na ko, dinaa la wax ci li nga paase ak ci li ngay dund ak li ci sa kanam. Loolu moom suñu borom may na ma xam-xam ma mën koo xam ci kàttanu Yàlla.
Mais Sëñ Codé,
Wattaqullaaha wa yuallimukumullaaha. Suñu borom dane boo leen ma ragalee rek ma xamal leen loo xam ne nit ñi xamuñu ko, waaw.
Sëñ Codé, bokk na ci li nga xamante ni at mu jot man kilifa yi ak borom xam-xam yi, gis naa sëriñ soo xamante ni sax dañuy ñaan Yàlla di feeñ ci internet bi, ma xam leen. Ñoom ci boppam dañ fiy ñëw chaque korité jël si jaaro yi. Mu nekk jaaro yoo xamante ni heure boo tëjoo da nga koy liggéey. Mu nekk jaaro bu doy waar boo xamante ni tey ñu bëree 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 bëri ñu ngi ko am di ci toj dëkk bi, te yow mi yaa leen ko jox. Jaaro boobu bëggoon naa nga ñëw ci laata ñu taxaw ci bent ñi gi andi ci ay leeral.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf suñ dégg ci laaj bu am solo boobu. Comme ni ma ko waxee rek, weeru koor gi moom nit mënta wax ne gis naa la ci barab. Suñ borom dafa def heure bu excès rek dañ koy fatu xalwa. Waaw, waaye Yàlla dogal na daal, xam naa ni muy jaaro bi nga xam ne moo xam naa li nga may gis may takk jaaro bëriwut. Wax dëgg Yàlla, waaye bii jaaro bi daal xam naa ni moom yàgg naa ko wut, waaye suñu borom def na ma trouvé ci loo xam ne xam naa ni moom suñu borom moo ñu ko jox daal, moom jaaro bi ci boppam. Te moom laa nekk di ko wane, di ko bind. Mu doon ba jaaro boo xam ne wadoodu la. Wadoodu nag turu suñu borom la woo xam ne moom xam naa képp ku bëgg ubbeeku wala bayra, di nga ko faral di jëfandikoo. Képp ku bëgg ubbeeku ak bayra, moom wadoodu woowu, ndax ci li muy firi dana ko wane. Waaye beneen bi ci topp tamit dafa am benn aaya boo xam ne ci alquranu karim, muy innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Moom la Yàlla dogal tamit ñu am luñ ñu ci jox loo xam ne moom la àndal, moom lañ ko rabbaleel. Innahu min Suleymaana wa innahu
njafaan la.
Waaw, xam nga yonent Yàlla Suleymaan moom mooy koo xam ne daanaka ak suñu borom mayoon na ko loo xam ne bu mësaan a bëgg a dem ci ngelaw li lay aw dem. Nga xam ne ñi defar avion ci moom lañ sukkandiku ba mën a defar avion. Ni ma koy faral di waxee rek, alquran moom bàyyiwul dara dara dara. Comme tey lépp luy dox ci kaw suuf rek, lépp lu am ci àdduna bi xam-xam moo koy doxal. Waaw, lépp loo gis ci àdduna bi rek xam-xam moo koy doxal. Te lépp lu mu ci mën di doon rek, xamal ni moom alquranu karim wax nañu ko ba noppi. Ak lépp lu mu mën di doon. Moom nag Yàlla dafa dogal comme yonent Yàlla Suleymaan, suñu borom mayoon ko nguur goo xam ne li njanaaw yi di wax da koy xam, lu xorondoom yi di wax da koy xam. Ba tax na bu ñu demee ci jaañ bi xam na am na yu bëri daal yoo xam ne war nañ ko leeral. Waaye li wér te wóor daal suñ dégg, jaaro moom musuma wax ne dama koy defar.
Waaw, mosoo ko wax, daawoo ci nangoo communiquer.
Déedéet, déedéet, déedéet. Waaw nag lii moom.
Pourtant ñu bëree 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 bëri yàgg nañ ko fee jël si te daawoo communiquer sax ci jaaro.
Waaw, léegi nag dañoo am ndigalu mën koo yaatal. Waaw, dañoo am ndigalu mën koo yaatal. Comme jaaro bi moo nekk nii. Waaw, comme Xam naa ne daal li wér te wóor, incha Allahu taala, képp ku bëgg ubbeeku ak bayra moom di nga fexe ba am ko daal ci kàttanu Yàlla.
Ci lu wér.
Waaw, incha Allahu taala.
Sëñ Codé, maa ngi la fekk ci janj bi nga toog, waaye àll bi yaatu na, tool yi yaatu na, xeeti garab yi bëri na. Damay jug ñu dem ba ca benteñe ga, ndax nee nga ma sànq xam nga garab gii, man la gii mooy gan garab, nga ne ma lii mooy benteñe. Dinaa la wax nag luy benteñe. Sëñ bi, ñu jug kon dem ca benteñe ga, andi ay leeral yu am solo solo solo. Gis nga sëriñ bee ngi noonu di dox jëm ci fa nga xamante ni moom mooy garabu benteñe ga. Mbokk yi, ñi nga xamante ni dañuy gëstu ci garab, ñi nga xamante ni dañuy gëstu ci sunguf, ñi gëstu ci reen, xam nañ lan mooy benteñe. Àll dafa riis, àll dafa yaatu. Nit ku nekk la koy faj ak la koy jariñ, Yàlla sàkk na ko ca gox ba mu nekk. Kon mbokk yi, nañu delluwaat ci àll bi te xam ne àll bi ci la lépp nekk. Mag ña la taxoon tubaab bi yebu leen, la taxoon mag ña daan jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni mooy nasaraan si, mooy xam-xam bu wér. Nit ki da ngaa war a goor fu am solo. Sëriñ Codé Seye, gis ngeen ko, mi ngi noonu tiim la nga xamante ni mooy garabu benteñe gi. Sëñ bi, tey yan leeral nga mën a andi ci taxawaay bi nga taxaw nii ci fi nga xamante ni mooy sa tool bii, waaye rawatina garab gii di garabu benteñe? Gis nga mi ngi noonu di jat garab gi, di jat. Mbokk yi, garab gi ku amul xam-xam ñemoo koo tiim naan danga koy dóor. Lii innocent bu ko dóor doo yeewu, ndax garab la goo xamante ni li lëmu ci biir dafa bëri. Te dëkk bi, mbokk yi, dafa bëri ay jinne. Dëkk bi dafa bëri li nga xamante ni moom mooy ay jànj ak yi xàmbu. Garabu daqaar yi fi nekk rek, te ku ne xam ne garabu daqaar ak guy ak janj yi dëkkuwaayu jinne la. Jëmm ji nag fi la sanc, yor fi daaray alxuraan ju mag, yàgg fi. Gis ngeen tool bi, lu nekk nga fi. Tool bi li muy dundee daanaka lépp mi ngi ci tool bi. Sëñ Codé Seye borom xam-xam la, sëñ Codé Seye jàmbaar la. Gis ngeen bent ña, garab gu njool la joo xamante ni xob yi saa su nekk da nga koy gis muy verte di naat. Kon garabu naataange la. Sëñ bi, tey yan leeral nga mën a andi ci li nga xamante ni mooy garabu bent ña?
Waaw, jërëjëf sëñ dégg ci laaj bu am solo boobu. Garab gi nga xam ne ci lañ taxaw mooy benteñe. Benteñe nag buñ ko waxee, garab la goo xam ni li ma ci mën a njëkk a leeral mooy benn mala du ko lekk. Xob yi boo ko daggoon, benn mala du ko lekk. Yàlla dafa dogal tamit mu ami dëgg, garab gu ami dëgg la. Comme moom boo koy jënd, ñas nga koy jëndee. Waaw, moom nag li ma ci xam moom, barki alxuraanu karim, lu ko féete kaw ci kaaraange gisuma ko. Li ma ci xam te lu wér a wér la. Te lii boo xoolee dañ man maa ko doon xas garab gi comme lii. Ñeent xibla yi. Xam nga lépp loo gis rek dafa am saahir am baatin. Li alquran wax huwa al awwalu wal axiru wal zahiru wal baatinu. Suñ borom moom moo fi njëkk, moo fi mujj. Beneen bi tamit mooy saahir dafa am, baatin am, lu feeñ dafa am, lu nëbb dafa am. Boo xoolee tamit asamaan dafa am, suuf am. Boo xoolee tamit penku dafa am, soowu am. Boo xoolee tamit gànnaar dafa am, soowu am. Comme lépp loo gis rek ñaar lay doon. Ñaar. Mu mel ni comme jëmmi nit ki ci boppam. Day am ñaari comme jëmmi ji nga xam ne moom lañ ko tuddee. Ak leneen loo xam ne liñ naan rawxaan la wala xuddaam. Day ànd ak moom nit ki. Ba tax na comme moom garab gii nga xam ni mooy benteñe. Li ma ci mën a wax nit ñi daal mooy képp ku bëgg kaaraange, képp ku bëgg mucc. Am na ci loo xam ne mu ngi ci alxuraanu karim, boo ko bindee nga xas ñeent xibla yi, ñeent koñ yi. Nga boole ko ak moom. Te boo ko gisee comme garab la goo xam ne amul garab gu ko sut benteñe. Te nee naa la dara du ko comme doo gis benn mala bu ñëw di ko jéem a riisu. Xam nga da ngay gis mbaam yi wala kii ñu bëggee wokkatu dañuy dem ci garab yi di ko riisu. Waaye moom suñu borom da ko muccal ci lépp. Xob yi nee naa la mala du ko lekk. Amut lenn lu koy lekk. Amut lenn loo gis mu ñeme koo riisu ndax déggam yi moo tax. Képp koo xam ne nag Yàlla dogal na nga bëgg kaaraange, bëgg mucc ci baatin ak ci saahir. Yàlla xam na ko lañ cey liggéey, bu ñu la ko liggéeyee di nga mucc. Ni moom mii ni mu muccoo ci lu koy lekk ak lu koy ñëw di ko jéem a wéeru nga koy kii. Suñu borom dañ la ci muccalee lool.
Waaw, mais sëñ Codé, tey bëggoon naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy wàllum ba tey ubbeekaay wërsëg dafa yaatu. Bu ñu génnee jaaro bi, des fois ñu gis ay kilifa ñëw fii seen maalu oto bu ñuy dem nga yebal leen fa ay siwo yoo xamante ni ay sangat mooy nekk ca biir. Fii ñu fiy jël si ay sangat bëri na. Sangat yi tamit des fois nga gis ñu ko fi jël si ñu mel ne GP yi di ko yóbbu ba fu ne ci monde bi. Tey mën nañoo xam sangatu ubbeekaay yi lan moo ci gën a gaaw?
Waaw, jërëjëf suñ dégg. Mu mel ne yow sax booy dem dana am yóbbante boo xam ne danañ la ko jox nga yóbbaale ko.
Alhamdulilah.
Boo xam ne bitim réew la jëm. Loolu ngir firndeel ne Yàlla xam na ko, waxtu wu nekk moom ñu ngi ci liggéey ngir dimbali jaami Yàlla yi. Ndax bu ma neexoon, comme nee naa la weeru koor gi génnuma benn yoon di dem fenn, di ut di dem fenn.
Lépp lu ma soxla, suñ borom mi ngi koy tàggat, mi ngi ñëw. Ndax gis nga daara ji ak tool yi, comme lépp lu ñuy jëfandikoo fii lañ koy dundee. Waaye nag comme suñ borom bu la joxee xam-xam, faaw nga jaamu ci Yàlla te di ci dimbali nit ñi. Moo tax képp koo xam ne daal dem nga ba weddi sëriñ ne ñàkk nga lu nekk, kooku laa soxla. Yàlla xam na ko, bu ñëwee buñ ko tegee ci aw yoon, lu mu bëgg, fu mu bëgg àgg dana fa àgg ci kàttanu Yàlla. Ci loolu laa ñëwee ci garabu new gi. Nga xam ne gis nga ko, new la waa new mi ngi moom mi ngi am ay doom nii new. New moom nag garab la goo xam ne garab gu am solo la ci aar nit, waaye nag surtout ci ubbeeku. Waaw, garab la goo xam ne moom képp ku bëgg ubbeeku am wërsëg xaalis moom di nga ko jëfandikoo.
Ubbeekaay moo waral jigéen ñu bëree bëri ñenn ci Sénégal lay dem Dubaay ba mu jaral leen sax ñuy lekk ay cabinet wala di seeg ay xaj. Nit ñi ñàkk fi mu leen yóbbu doy na waar. Moo tax yéen sëriñ si war ngeen a joxewaat gàllaaj yi nga xamante ni day yëngu ci wàllum wërsëg, ndax nit ñi toog dese seen ngor. Nit bu amee rek dese ngoram.
Waaw, suñ dégg loolu lépp ñàkk ab yar la rek. Moo tax loolu dañuy profité ci gën a ñaax waajur yi bu baax a baax. Ndax kullukum raahi wa kullukum mas'ulun an raahiyatihi, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waajur bu nekk sàmm nga, te ëllëg yomal xiyaam suñu borom dana la laaj li nga doon sàmm, naka nga ko doon sàmmee. Nañ fexe ba gën a góorgóorlu ci yar xale yi. Ndax maa ngi dégg ci julli gi njiitu réew mi di ci wax naan jikko yi moo yàqu. Waaye kenn ku nekk njaboot gi nga am war ngaa fexe buñ ma amee 7 at nga fexe dalal leen ñu jàng alxuraan, mu jiitu seen dënn. Ñu xam nu ñuy jaamoo Yàlla, xam seeni farata ak seeni sunna, seen faraidul xay ni. Ndax farata moom, faradul xay ni moom mooy loo xam ni comme mi ngi mel ni lekk ak naan. Xam nga yow mënoo maa lekkal, mënoo maa naanal. Noonu la mel. Julli kenn mënu koo defal kenn. Farata yi tamit kenn mënu koo defal kenn. Donte nag yow mën ngaa tibb dank jox ma sexa sex, waaye sàq bi man maa koy defal sama bopp. Léegi nag kon waajur yi ñu ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu daal ci yar njaboot gi. Donte nag doonu nekk képp ku jub rek sa njaboot dana jub, ndax bëri na yonent yoo xam ne seen njaboot ña nga sawar wala seen i soxna. Ndax suñ borom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ne ko yow dama laa woote lool rek, yow doonoo koo xam ne yaay ginde wala yaay jubal. Wooteel rek, li ci des man maa koy àggale. Moo tax kon nañ sabablu te góorgóorlu bu baax a baax ci yar njaboot gi, def suñ kem kàttan. Bu ko defee képp ku màggaale yar boobu ak di xam-xam nekk ci moom, bu màggee am na yu bëri yoo xam ne ngor dana nekk ci moom, dana ko jomba def. Comme loolu daal lañ am ci loo xam ne moom danañ ko wax. Waaye nag képp koo xam ne tamit sa doom yeroo ko ba mu dem ba nekk mag nag di def loo xam ne neexu la, am na mbiri baatin yoo xam ne mën nañ koo jëfandikoo, kooka la muy def mu bàyyi ko ci kàttanu Yàlla.
Ku ñu xabtal wala ku ñu yàq, parce que dëkk bi tamit dañ lay xabtal ngay génn di wax loo wër ta wax wala ngay dugg loo xamante ni sa yoon nekku ci.
Waaw, bëri na ustaas yu ma dégg ñuy wax, comme ñu ci bëri, bëri na ci ñoo xam ne dañ leen xabtal. Maa ngi dégg ñuy wax wax yoo xam ne waaye Yàlla xam na ko de, man de fu ne laa dem ci àll bi ak ci àdduna bi. Waaye damay gisee ak nit ñoo xam ne Yàlla xam na ko, damay dajeeg nit ñoo xam ne fi may dajeeg ñoom damay wër nit ñi, comme ñi ñuy wax oustaz Beuz la xaw ma. Day wër nit ñi ñaan la ñuy uti.
Dañuy uti ñaan.
Man damay dajeeg ñoom ci àll bi.
Ah.
Barke alxuraanu karim. Waaye nit koo xam ne suñu borom moo la ñor. Ay bës ak yooyu moom doo ko wax, doo ko génne ci sa kàddu sax.
Kon yow d'accord nga ak Kouthia li mu yàq yenn ustaas yi?
Bu wér-wér, xam nga nitu Yàlla dégg, nitu Yàlla dafa war a toog di jàngale. Xam nga dafa war a toog di jàngale, maanaam yar, jàng ak jàngale ak di yar. Nga xam ne doo yaakaar ci nit dara. Man yaakaaruma min ku Yàlla bind, yaakaaruma la ci dara, suñu borom laa yaakaar, te lépp luñ soxla mi ngi ñuy fekk fii. Waaw, comme waaye am na wax yoo xam ne ñoom daanaka dañoo war a jàngi daal ñooñu. Te man daanaka damay dégg masala yoo xam ne dañ koy tontu, waaye liñ ciy wax dara du ci dëgg. Dara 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 dara.
Gars yi jàngatuñ nag.
Ñu ci bëri amuñ xam-xam, ñu ci bëri amuñ xam-xam. War nañoo dem jàngiwaat daal. Loolu moom ñu ngi leen koy wax ñu dem jàngiwaat.
Mais bës bi, gars yi bës bi lañ topp ba jàngatuñu. Mais sëñ Codé, ku ñëw ci Touba Darou Salaam Sessène gi, àll bi, gis ni fii tàngee, fii ni mu mbooyaa ak ni mu méttee, nga des fi nekk fi, ñu lay andil ay xale yoo xamante ni ñii ba génne la ñu jógee, ñëw ngay def ci seen dënn bi alxuraan. Yaakaar naa lii nitu Yàlla rek moo ko man, mais nekkul lu yomb.
Waaw, suñ dégg mooy li ma la wax sànq rek. Daanaka xam nga àdduna moom kenn du fi des. Te alal ji lu mu bëri bëri da ngay faatu bàyyi ko fi. Comme loolu ñi nga xam ne dañuy bëgg tur wala ñuy ut alal war nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax. Man dama yaakaar ni bénéfice bi ëpp daal mooy ki nga xam ne suñu borom dimbali na ko mu aw ci aw yoon ak njabootam, mu yar leen teg leen ci yooni siraatal mustaqima. Heure bu duggee ci biir suuf rek xale yooyu danañ ko fàttaliku, danañ tegu ci aw yoon.
Danañ ko ñaanal. Man daal loolu laa jàpp ne mooy bénéfice bi gën a rëy. Waaye yi ci des yëpp moom daanaka amul solo moom.
Sëñ Codé, garab gi garabu lan la? Parce que maa ngi ko gis ba tey bokkut ak garab yi couleur, te gis naa la tamit sànq nga am loo joxe loo xamante ni ñëw nañ ba fii ma gis ñu xëpp ko fi. Lii ban garab la?
Waaw, lii olom la, olom. Olom, waaw. Olom moom xam nga dañ koy lekk, dañ koy xéwaloo. Waaw, nag naa la xamal leen, xam nga suñ borom comme kenn ku nekk fi nga dëkk, dëkk bi nga nekk, gox bi nga nekk, am na garab yoo xam ne ñoo fay sax. Nit ki bu tawatee, garab yooyu rek ñoo ko mën a faj. Loolu mi ngi ci garab yi. Te ñu xam ne garab yi dund gi ñuy dund moog dund doomu aadama gi ñoo ànd, mënuñoo ñàkk garab yi, mënuñoo ñàkk nit ñi, waaye nit ñi mënuñoo ñàkk garab yi. Nga xam ne suñu borom li ñu war a faj ñëpp, képp ku ci am tawat, mi ngi ko def ci garab yi. Ndax boo demee ci alxuraan, comme suñu borom tudd na ko fa lu bëree bëri. Waaye new gi li ma la ci mën a wax daal mooy garab gi dafa bokk ci garab yi nga xam ni du rat, du rat. Loolu nag ñi mag ñi xam daal ñoom du jar ma koy leeral. Waaye garab la goo xam daal du rat. Képp am na man xam-xam secret bu ma ci xam. Ku koy jëfandikoo boole koog moom, Yàlla xam na ko doo ñàkk, incha allahu taala.
Sëñ Codé, tey bu ma la waxee ne la ñu bëree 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 bëri dañuy am problème ak seen entreprise yi ñuy liggéeyee wala sax seen jëkkër yi wala ñi leen Yàlla booleel, nga ne ma man yor naa secret boo xamante ni jubóole la tudd, ñenn ñi sax di ko tuddee nopp. Loolu koo ko defal ba àdduna yi tukki du la mën a bàyyi.
Waaw sëñ dégg, loolu moom daa mel ni li tax bëggatuma cee wax sax. Yaakaar naa ni li ma ci waxoon nit ñi dégg nañ ko. Man daal ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, képp ku am jafe-jafe yaag sa soxna, wala koo xam ni da nga koo bëgg a fas soxna, wa ilaa nga am koo xam ni ay mbokk yi, ay mbokk ngeen yoo xam ne jege ngeen lool te mu war laa mën a jariñ, buñ ko xoolee ba nopp bu lépp baaxee, nopp gi daal du weesu 3 fan ci kàttanu Yàlla, incha allahu taala.
3 fan mu jàpp.
Waaw, xam nga oto bi ñu dugg sànq, wax naa leen ni dama koo defal nit ku nekk France, moo ma weexal oto bi. Waaw, loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Noob moom am na lu ñu ci suñu borom jox loo xam ne mi ngi ak ñun, mi ngi ñu tee daal, te du weesu 3 fan.
Sëñ bi, janji ku ne xam na ne dëkkuwaayu jinne la, guy dëkkuwaayu jinne la, mais janj bi da nga bëgg janj trop, parce que gis naa saa su nekk heure bu ma fi ñëwee ci janj bi laa lay fekk nga toog di bind, te boo xoolee tool bi ay janj rek ñoo fi nekk. Lan dafa am communication booy def ak jinne yi, wala janj bi dafa am benn xeneen secret bu fi nekk boo xamante ni moom ngay liggéey?
Waaw, jërëjëf sëñ dégg, am na laaj yoo xam ne sax daanaka duñ bëgg di ci tontu. Waaye xam naa ne daal comme yooyu moom bu ma sañoon, comme ni nga ko tuddee rek, képp ku suñ borom nar a dimbali daal mu ñëw ba teg bët janj yooyu ngay tudd. Waaw, bu ma sañoon daal képp ku suñ borom nar a dimbali mu ñëw ba teg bët janj yi ak ci liñ ci liggéey ñun. Waaw, bu ko suñ borom nar a dimbali daal dana ko yëkkati, incha allah.
Gis naa borom xam-xam yu bëree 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 bëri di la duggloo xalwa, di la tëjuloo li nga xamante ni moom mooy xalwa. Xalwa nag sëriñ bu maanduwul mënu ko, waaye xalwa sëriñ bu maîtrisé wul xaatim mënu ko, xalwa sëriñ bu mënta firi gént mënu ko, xalwa sëriñ boo xamante ni jàngoo li ñuy wax xel mënu jum mënoo ko. Mais ñu bëree bëree bëri ba ci ay borom xam-xam yu nekk Touba ñoo xamante ni xam nañ leen, ay sant yu baax lañu yor, dañuy faral di gis ñu lay faral di duggloo li nga xamante ni moom mooy xalwa.
Waaw, jërëjëf sëñ dégg, xalwa moom dafa doon loo xam ne bu baat bi baatum xarab la. Te mooy firi wéet. Mag ñi nag daan nañ ko def. Mel ni sëñ Tuubaa nga xam ne bi muy gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Daaru Xuddoos, ci xalwa la ko gisee. Mu mel ni ci la koy laaj ne ko damaa bëgg am garaatu nangam, mu ne ko boo bëggee nangam da ngay def nangam. Waaw, mu mel ni mag ñi ñu fi jiitu woon daan nañ ko def, ñii 41 jours lañ ko daan def, ñii weer, ñii at. Waaye nag jamono ji toll na foo xam ni mën nga koo def ci 3 fan wala 7 fan. Waaye daal li ma la mën a wax sëñ dégg mooy xalwa nit ki bu ko defee te mu jaar yoon, Yàlla xam na ko, aaju ji lu mu rëy rëy rëy, barki Sëñ Tuubaa suñu borom da koy faj. Barki alxuraanu karim, barki Sëñ Tuubaa. Léegi nag jamono ji nag mooy li ma la wax sànq rek, xëy na nag nit ki suñu borom mën na koo bañ a may. Xam nga boo tëjoo moom nit dootu la gis, doo gis nit. Tey téléphone doo ko yor. Waaye bëri waa na ko naan la damaa nekk ci xalwa ba pare, boo gisee boo da nga ko xool ci WhatsApp bi di ko gis.
Mu nekk en ligne.
Waaw, yooyu yëpp moom wax dëgg Yàlla nañ ma ci jéggal. Waaye daal li wér te wóor, xalwa daal mi ngi am ba tey. Waaw, waaye nit ki aajo bi lu mu am, lu mu rëy rëy, lu mu mën di doon, ci kàttanu Yàlla bu la ko nit ki defaree nam ko war a defee, aajo ji moom mooy mi ngi mel ni ni ma ko daan waxee rek, nga jël ak ginaar teg ko nii, ñu jox la ab fetal defal la ci bal nga mën a jam lool. Xam nga boo dóoree moom ginaar gi day sedd ci sens. Xalwa moom noonu la mel. Waaw.
Codé, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, xanaa santaat Yàlla bu baax a baax, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu ndimbal, defal ñu gudd fan ak weer yu màgg wi ñu génn, ñu fekk ko ay at yu bëree bëree bëree, te jaamu Yàlla ak ñaan yi ñu ci def yëpp suñu borom nangu ñu ko, làqal ñu ko fa yàq eggul. Di santaat Yàlla bu baax ndax am na ñu ko fekk woon daaw te fekkuñ ko, ñaanal leen suñu borom dolli leen jéggal ak yërmande. Waaye nag di leen sant bu baax yéen seen jëm bopp, di leen jaajëfal bu baax ndax waxtu yi ngeen daw bëri na ba egsi fii ci daara ji ak environnement bi ni mu mel ak fa ngeen am na ñu fi daan ñëw sax ci koor gi, waaye comme bi ma génnee ci xalwa bi, comme ñi ngi may wax ne ma comme fii daal ñi fi doon woore moom xanaa dañ leen a war a fay, dañoo war a multiplier seeni koor daal. Waaw, comme loolu lépp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal baax suñu borom defal leen ak yëkkati ku baax baax, fi ngeen bëgg a yóbbu liggéey bi mu àgg fa kawe lool ni ngeen ko bëggee, ci barke alxuraan, ci barke yonent bi, barke sëriñ bi. Waaye di baalu àq daal ñi nga xam ne ñi ngi jëflanteeg ñoom ñëpp ci àdduna bi, ñi nga xam ne ñi ñu doon woor ci ñi ñu doon woor ci koor gi bëri na, waaye Yàlla dogal na mënuñ ñoo jot. Moo tax ñi ngi leen di jaajëfal koo xam ne ubbi nañ, képp ku woote rek di nga ñu jot incha allahu taala, képp ku woote rek di nga ñu jot bu soobee Yàlla.
Politiciens yi tamit, législatif bi dégg naa ñu ngi fiy doxantu di la seet si, mais boobu ba léegi nangu woo woon tijji ndax fi ñu ñëwee baaxul, parce que dañu ñëw fekk nga tëju ne ci xalwa, ndax ku ne xam naa ne ci weeru koor nangu woo ci woon a def li nga xamante ni mooy recevoir. Législatif yi tamit bokk na ci li nga xamante ni moom mooy li leen soxal.
Waaw, xam nga sama tàmbali am na lu ma wax, waaye am na loo xam ne deesu ko deesul neex a wax ci kaw. Waaye daal wax dëgg Yàlla doonul ne lu may ut la ngir dara, ndax man li ma soxla lépp am naa ko. Waaye daal ci biir koor gi sama xalwa yi ma nekkoon, Yàlla xam na ko, am na loo xam ne war nañ ma ko jëxëratan ci président de la république bi fi nekk.
Macky Sall.
Yoo xam ne ay sarax yoo xam ne bu ko mënee def na ko def. Man nag sama bopp taxul ma koy wax, waaye nag doonul lu ma mën a wax publiquement. Doonul lu ma mën a wax publiquement. Waaye ci élection yi passé, comme li nga wax sànq, muy fal. Te al suñu borom wax ci qul illahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Comme nguur moom mi ngi ci loxol suñu borom. Mooy xool fu ko soob mu def ko fa. Bu la koy jox dana yomb lool, bu koy jël ci yow tamit da koy nocc ndànk jox keneen. Waaw daal am na ay secret daal, ay mbiri baatin yu fi nekk. Képp ku bëgg a falu ci kàttanu Yàlla, bu la suñu borom nar a dimbali daal danañ ci jëflante. Man nag damay faral di wax képp koo xam ne aajoom nar a faju, Yàlla bum ñu gis, Yàlla bum ñu gis daal, incha allah.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Codé Seye waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, waaye lépp ngëneel la, nekk waxtaan woo xamante ni noflaay la. Mbokk yi, borom xam-xam la ñu fekk si woon fii ci Mbour Touba Darou Salaam Sessène, muy kilifa gu ragal Yàlla. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Boo ko woowee jotoo ko, insistel wala nga bàyyil ko li nga xamante ni moom mooy vocal. Ku ne xam na ne xeeti dëkk yi des fois réseau bi mën naa demee nen, waaye boo insisté rek di nga ko jot. Serigne Codé Seye borom xalima gi, mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV. Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.